Xibaar yi, sëñ Cheikh, ñu tàmbalee ko ak Marie Samb, ñu gën koo xamee ci Marie Guèye, ak na mu faatu fële ca Ngor. Njabootam la tukkee ci autopsie bi, ñoom d'accorduñ ci.
Ñoom daal nee nañu seeni doom faatuwul ci li ñuy wax mort naturelle. Li ñu jàpp ni mooy ba ko police arrêté, dañu ko gendarme arrêté, dañu ko toroxal, malmené ko ba mu mujj ñàkk bakkanam. Te nee nañu sax dinañu jébbal mbir yi ci yoon. Démb la famille bi doon amal jano ak taskatu xibaar yi, ñu teewlu ci reportage Habib Faye.
Ngor nekk ci nakar ak tiis 3 fan yi. Tey denc na doomam di Marie Samb, génn àdduna 19 ci sàttumbar gi, gannaaw ak ramas gu gendarmerie amaloon ca waax yi ci boori 9h ci guddi.
Marie Samb, toog naa di naan ataaya, ñu woo ma ne gendarme yi dañ ko malmené, xam nga, yëpp ko seen oto, tëj ko si biir. Il paraît dafa daanu ay rab, ñu tëj ko si biir oto bi, dem def patrouille, ñëw fekk mu sedd si biir oto bi, ñu wàcc ko, teg ko si trottoir bi, dem seen yoon. Nouvelle boobu lañu am, lañ ma jox man. Ma jóg dem hôpital Ngor bi. Effectivement, bi ma ñëwee fekk dem fa, ki ñu ma woon dafa dee. La am si biir oto bi nag xamuñu, xam nga lañ ko def, ump na ñëpp, mais bi ñu ko wàccelee, ab neew la ñu tegal foofu.
Ñu génne ab rapport autopsie buy firndeel ni mort naturelle la, waaye loolee njaboot gi ne nanguwuñu ko dégg benn yoon, amul.
Autopsie bi dafa wax ne ñoom feebar bi ñu gis ci moom bi ko rey nii, xam nga, li ko rey nii feebar boobu la, mais ñun gëmuñu loolu. Te laaj naa médecin légiste bi nga xamante ne moo nekk foofu hôpital Cité, mu wax ma, mu ne ko man gëmu loolu devant témoin. Mosu mënta nekk mort naturelle li say Marie au moment ama bi affaire bi da am, buñ ko bàyyi woon foofu si tefes gi, moom mu continuer déguster son hamburger bu mu jëndoon, xam nga lii du am. Décès bi am na cause, te cause bi ñoom ñoo ko andi, parce que ñoo ko laaj pièce d'identité, mu jox leen, gën leen jox leen.
Ci tiis gi ñu nekk ndax génnuk àdduna seen doom gi, waral na ñu ne anam bi mu génnee àddina moom faaw ñu topp ko ci yoon.
Ay fait la quoi, ñi mu àndaloon témoigné nañ ne, xam nga, elle a été malmenée par la gendarmerie si seen biir oto. Biñ ko wàccee dañ ko tëral. Loolu moom am nañ preuve yi moom mu leer nañ. Kon ah lu ñu mënta wax tamit ñoom, xam nga, ça n'engage que yaakaar naa suñu avocat, xam nga, il fera le travail nécessaire, xam nga, pour démentir loolu yëpp, waaw, te on va pas en s'arrêter là. Mais am nañ témoin bu nekkoon ak moom, muy xaritam bi moo yoroon sac bi. Kooku nee na moom fu ñu ko oo nañ ko uyu, te yaakaar naa moom bu ñëwee, moom laa wax enquêteurs yi fële, bu ñëwee dina leen wax mën a identifier na tel gendarme la ou tel gendarme moo def loolu.
Marie Samb, bu ñu xoolee autopsie bi, ñu ne moom mi da daan daanu léeg-léeg yësi, maanaam daanu rab. Loole bokk na ci li tax mu génn àddina.
Jërëjëf Habib Faye. Ñu wax ci jéyee ji xew fële ca Derklé ak gaz ba fa tàkkoon, bilan ba yokkooti na depuis démb, sëñ Cheikh.
Depuis barki démb ba léegi suñu yeewoo rek yëf yi yokku, ñu ñaan Yàlla rek mu yem fii. Victime bu ci mujj nag di wuyoo Rokhaya Sarr, moom 19 at la am. Suñu sukkandikoo ci Source A, moom dafa ñëwoon passé ay grandes vacances am ci grande sœur am di Aïssatou Tine mi nga xamee ne moom tamit yëf yi moom moo ko yóbbu, te ñoom ñaar ñëpp nag ña nga dëkk fële ca Bambey séeréer. Foofu ca Bambey sax la ñuy des, ca Ngoy foofu beneen cas de suicide la ñu fa gisaat. Benn waay buy wuyoo Babacar Sène, moom daal dafa pendre boppam, maanaam jël buum rek takk ko ci baat bi. Moom 40 at la amoon, moom Babacar Sène. Suñu sukkandikoo ci Babacar Diouf, dafa dellu woon seeni kër ngir rek faj boppam ci mbirum faj cosaan.
Loolu nag, cas de suicide boobu nag, daanaka moom mooy juróom-ñeenteelu cas mi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci localité boobu depuis bi at mi doore ba léegi. Beneen jëye tamit naata bu fi xewoon fële ca Radisson, benn gune bu am 4 at boo xamee ni dafa lab ci piscine bi, mu mujjee ñàkk bakkanam. Ñaari agent nag, suñ sukkandikoo ci Libération, dañu leen placé garde à vue. Enquête bi li mu wone mooy négligence la ñu gis ci ñaari nit ñooñu nga xamee ni ñoom ñoo waroon surveiller piscine bi. Chérif Diablaye, mu mel ni mbir moomu yaakaaroon nañ ni sax du yegg fi, ndaxte gune gi yaakaaroon nañ ni sauvé na. Waaye tamit leneen li mooy surveillance, manque de surveillance, légèreté. Souvent dañ koy faral di noter ci bërëb yu ne mel yoo xam ne ay endroit public la très fréquenté.
Ablaye, Ablaye, vas-y.
Waaw, c'est vrai que bi ñu ko déggee, affaire bi yéeme na, yéeme boo xamante ni li tax sax mu gën a yéeme mooy hôtel bi mu doon. Parce que standingu hôtel boobu, ak ku xam configuration piscine bi, wax dëgg fa Yàlla, du endroit boo xam ne dafa isolé, presque ci espace de vie bi la nekk. Donc lu mel noonu waru faa mun a xew, ça doit être impossible lu mel noonu xew fa ba bakkan di ci rot. Nit daanu ci piscine wala yooyu, lu mën a nekk la accidentellement, mais ba egg ci fu ñu ko gisul ba bakkan di ci rot.
C'était deux enfants.
Ça doit pas arriver dans un endroit comme cet hôtel-là, le Radisson, ak standing bi hôtel bi am, baaxul ci, warul am. Et puis c'est quand même dommage que dès les premiers trucs qu'on va prendre deux lampions comme ça, même su dee ay moniteurs la, ay encadreurs la. Je pense que la responsabilité, elle est beaucoup plus large que ça. Mënuñu ko tënk rek ci ñaari nit yu waroon a surveiller, parce que xëy na c'est toute une chaîne de dysfonctionnement ba ci responsabilisation bi warul mën a yem foofu. Et c'est un fait quand même très très grave boo xam ne mënul jàll noonu rek, parce que accident piscine amoon na fi bu yàggul au niveau de Saly. Configuration yi bokkul, parce que ku xam configuration fii mu xewee, nga xam ne ak standing hôtel bi, ça ne doit pas arriver. Mais si ça arrive aussi, il faut aller jusqu'au bout pour situer les responsabilités, parce que c'est pas un fait boo xam ne mun na xew ni rek ñu bàyyi famille bi ak naqaram, ndogalu Yàlla la wala leneen, wala jiñ ko deux lampions yoo xam ne ñoo fa waroon a kii. Non, je pense que ça, c'est trop facile. C'est une affaire qui mérite d'être traitée avec le plus grand sérieux, surtout sax pour que évaluer système surveillance piscine yi, parce que mais ku nekk am na doom boo xam ne dem ay colonie de vacances, ay week-end, ay nangam ak nangam. Su sax xel demee ci ne mën na am négligence bu mel nii, mais musiba la, et c'est pas bon ni pour l'activité ni pour le secteur du tourisme et surtout, encore une fois, pour le standing de cet hôtel-là quand même.
Merci Abdoulaye.
Surtout kay bërëb la yoo xamee ni c'est très cher facturé pour les usagers ñi nga xamee ni ñoom ñoo fay ñëw di ko jëfandikoo.
Merci beaucoup sëñ Cheikh, merci Abdoulaye. Ñu woy ba léegi ci xibaar yi, wax ci wàllum politique ak Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ne dafa nar a samp ndëndam ci élection présidentielle bu 2024.
Moom mi fi nekkoon premier ministre ci ay jamono nag, ci ab bataaxal la ko siiwalee, muy lettre boo xamee ni nag décliné na ci li mu am yéene def ci Sénégal suñu ko fale. Dañ ci teewlu Ibrahima Kane.
Ñu ngi ko doon ruumandaat, léegi nag dëgg ju wër pëng la. Mahammed Boun Abdallah Dionne day samp ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024. Moom mu fi nekkoon premier ministre mujjul topp nag kon ndigtal yu président Macky Sall mi tànn Amadou Ba mu nekk candidat continuité bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci lettre bi nga xam ne moom la xaatim di ci wax nag déclaration candidature am, moom doomu Gosaas bi mel na ne sax mu ngi am yenn ponk yoo xamante ne nee na nguur ga daf ca mujj lajji. Bokk na ci yiñ ci mën a jàpp ñàkkum politique bu baax ñu jëmale ko ci ndaw ñi, rawatina itam tension politique ak sociale bi nga xam ne réew mi moom la nekkee. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne jàpp ne intérêt réew mi nag saa yu nekk dafa war a jiitu ci bépp attitude boo xamante ne dañ koy jël, ba looloo waral sax moom mu ne mu engagé wu bu baax. Engagement boobu nag bokk na ci li koy sabab mu ne tëggaat bu baax a baax, rawatina joyanti yenn règle vie politique, rawatina ci wàllu koom ak itam ci nekkin bi. Loolee yépp nag Nee na day doon loo xamante ne ci benn vision commune bu jëm ci ëllëg lañ koy tënk. Mahammed Boun Abdallah Dionne ne bés bu doonee nag njiitu réew mi, maanaam bu ñu ko falee, moom dina indi ab politique bu baax a baax a baax ci jeunesse bi. Te loolu sax dafa jàpp ne lu urgent la, ndaxte ndaw ñooñu fi mu tellu nee na ci malaise sax la ñu nekk. Mbébétam ci réew mi, nee na nag da koy jaarale ci ay coppite, rawatina ci ay projet yu bees yoo xamante ne nii day doon loo xam ne kenn du ko mën a naatable, te dinañ ko dugal ci programme bi nga xamante ne gouvernement bi mu nar a teg bu fekkee ne tabb nañ ko.
Naata ñu jeexale ko ak préfet de Dakar bi nga xamee ni dafa tere rassemblement collectif pour la libération des détenus politiques bi nga xamee ni tey ci ngoon la ñu ko namoon amal fële ca place de la Nation. Raison yi mu joxe nag mooy risque de trouble à l'ordre public ak entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Ci wàllub njàngale mi, premier ministre di présider tey ci suba conseil interministériel ci rentrée scolaire, maanaam ubbiteg l'école bi nga xamee ni daanaka ay bés rek moom moo ci des. Fële ca Diamniadio nag la ñu koy amalee. Li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalub xibaar yi ci suba sile. Merci beaucoup. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Souleymane Niang ci jàngat bi mu nar a wax ci budget 2023 mi parcours wàllum investissement yi ngir fay salaire yi, waa investissement yi, salaire yi ak dette bi. Loolee lépp dinañ ci ànd ak Souleymane.